Rabbana atina min ladunka rahmatan wa qina min amrina rashadan.
Mu ne waaye ba sëy ba gàllaaj la bu fekkee ne xëy ko ca gàllaaj baax na.
Bismillahi xayrakum bayna yadaykum wa sarakum taxta qadamaykum.
Di nga jënd góor bu na fanaan bi lépp mu yàq ko ba set sànni.
Bismillahi xayrakum bayna yadaykum wa sarakum taxta qadamaykum. Bismillahi xayrakum bayna yadaykum wa sarakum taxta qadamaykum.
Buntu mbégte dina am ci yow incha allah.
Bismillahi astahinu billahi alaykum.
Mu ne dangaa yore doom bu góor bi, waaw.
Mbokk auditeurs yi ak auditrices yëpp, ma fas yéene rek li nga xamante ni tamit maanaam wéy ak yéen ci baati gisaane gi.
Mu ne doomu góor gi ban âge la am?
Kon su ko defee rek, képp koo xamante ni yow ci sa bopp yaa ngi bëgg a leerlu rek, su ko defee boo wootee incha allah dinañ la jël seetal la, waaye tamit génneel la say sarax comme ni mu ko waree incha allah bu soobee suñu borom, comme ni ma leen ko waxee.
Am na 16 ans. Mu ne koo war a toppatoo, mu ne nanga ko toppatoo wàllu yaramam ak léppam. Nee na tôt ou tard dina dafay dem dégg moo xam ne bu yàgg lay doon.
Kon su ko defee rek mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen.
Mu ne bési alxames ma war a lekk sa jëkkër nga nekk saraxal ko waaye.
Nee naa leen nag Serigne Ibrahima Faye Saltigué moom ngeen di àndal ci li nga xamante tamit moom mooy maanaam ci direct bi, ci live bi. Kon su ko defee mbokk yi, su ko defee ku woote rek incha allah da nga déglu yoon nañ bu soobee Yàlla.
Mu ne xar ma dina baax ci yow incha allah. Mu ne waaye yow sa bopp dina góor ga te la nga xam ne jigéen ju màgget boo xam ne jàkkoor mën ko ci kaw gàttal ñaan xel ya bari woon ca.
Su ko defee ñu daal di wéy ci li nga xamante mooy baatu hors antenne bi, waaye tamit direct la ci li nga xamante mooy ci live bi. Su ko defee ñu wéy ak mbokku auditeurs yi bu soobee suñu borom.
Mu ne waaye am na beneen jigéen boo xam ne moom yàqul sëy bi parce que mbirum sëy.
Bismillah.
Dafa li naqar muy la ci jotaayu waxtaan ñetti jigéen kàddu yi dul day. Mu ne te lépp ca góor ga la. Mu ne ba tey mu ne ndawal cekkat la, mu ne ndax jox nañ la ko ci. Ndawal cekkat moom loo war a soxla ci wàllu yaram.
Su ko defee ñu jël auditeur bi ci ligne bi.
Nee na su ko defee dina baax incha allah.
Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbégte dina ci am te sutura sër ubbeeku ca incha allah.
Mbokk mi, fooy woote?
Mu ne sa xaalis bu sakkan bu tegee te jotoo ko, nga ñaar xel moo xam saa góor.
Ati ñaata la? 54 ans.
Mu ne xaalis booba di nga ca jot.
54.
Mu ne boo ci mënee saraxe juróom-ñaari suukari mburu, nga génne ko ci boo ko mënul, wutal si siis bu dëgër, nga wut ci juróomi paquet.
Mama ñaaña nga soxla woon. Ah, fi mu toll nii de loxo bi daa jàpp. Man la sëñ Ibrahima Faye Saltigué, mais mën nga patienté tuuti nag après su ko defee rek nga woote waat, su ko defee ñu jël la.
Nee na nga sotti ko, konte ko benn par benn ba mu doon 111, 111 doom.
Waa bismillah, yaay booy papa.
Nee na nga jël suukar bay amul bi nga sotti ci tàng marché cinq mu doon ndékki bu ñuul bi.
Bu fekkee ne loolu am na, nga xamal ne wërsëg la, xéewal la boo xamante ni tamit mu ngi wàcc ci yow, te incha allah dina yegg si te danga ci jot bu soobee Yàlla incha allah.
Marché cinq ngay jënd loo jënd baax nga boo dem jënd ëmb ko, nga fanaanoo ko bu bët set nga suuf ko nga sànni.
Waaye nag loolu lépp dafay taxawee maanaam jàmm ak salaam rek lay doon.
Mu ne su ko defee mbirum xaalis moom ci kàttanu Yàlla nee na di nga waaw.
Waaw, incha allah. Waaye na nga fexe nag comme ça nga wut la nga xamante mooy ndox mu sedd, su ko defee nga saraxe ko.
Mu ne dana bokk na bokk na ci sëy bi moom. Mu ne waaye yaa ngi ci kàddu téléphone jigéen di ci waxtaan ak moom wax yoo xam ne du tey, macha allah.
Boo ko defee incha allah bu soobee suñu borom dina baax. Waaye wutal juróom-ñaari ndox. Waaw, ndax Yàlla li mu bind ci lépp dafa taxawee ci juróom-ñaar.
Mu ne góor ga la taxoon mu wane gannaaw ci yow dañ ko def.
Boo ko seetloo même ci bés yi sax juróom-ñaar la.
Te fa nag dafay am ñaar xel yi bari na lool, waaye lépp dina ñëwaat.
Kon su ko defee maanaam wutal li nga xamante ni tamit moom mooy juróom-ñaar. Boo ko defee incha allah dina baax.
Mu ne ba tey na gaawatu lu ko may góor li moom dana taxawal mu ne ni woor ci moom bind làmmiñ dégg.
Juróom-ñaari sachet ndox nga sarax ko maanaam ay tuut tànk, ay xale. Ndox mi ni nga ko saraxee, ni nga ko gisee mu doon ay xiiwal, ñaanal ci Yàlla suñu borom: nii ma gisee ndox mi nii mu doon ay xiiwal, yal na ma Yàlla wàcce leen noonu xiiwal ci li nga xamante ni moom laa ko gisee incha allah.
Waaw, lii laay jaajëf. Su la soxalee rek, boo bëggee jàkkaarloo yow fexe ba waaw na ñaan jaajëf.
Su ko defee tamit nga ñaan ci Yàlla suñu borom baneex ak naataange ak xiiwal bu bari. Su ko defee incha allah dina baax.
Na keneen yow ci woote ci 88 628 04 14 te du jama sow bi seetal leen ba website ci kàttanu Yàlla.
Waaw kay, jërëjëf mbokk mi, merci.
Allo, maaleykum salaam soxna. Ah, dangaa bëgg a leerlu fooy woote? Ah, fan? Mu ne Liberté 5. Ñaata at?
Trois téléphone bi man deful woote ah.
19 ans, 19 at.
Voilà, baax na.
Nga bëgg a leerlu.
Kon ñëwatul de.
Mu ne yaa ngi waxtaane jigéen wax bu d'accord bu dul tey.
Defaatal.
Te ba tey góor boo xam ne mu ne kilifa la dina jàkkaarloo yow wax ak yow.
Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Sa ñaar xel nag bari na lool.
Waaw, mbokk mi, fooy woote?
Te xibaar booy dégg,
Ñaata at nga am?
nee na xibaar bi ne xibaaru sëy la.
19 ans, d'accord. Nee na 19 ans yaa ngi taxawal set mbuusu ndox mu sedd.
Yaa ngi ci ñaar xel ne ndax dina am am du am.
Nee na taxawal na ne itam incha allah bu fekkee yow ci sa bopp génnee nga ko sarax ko juróom-ñaari xale.
Mu ne waaye jigéen dina la ci xamal dara. Te na tey bu yëngatu ko yow ci góor boo xam ne ci doom
Bu dee bésu jeudi nag moo gën, jeudi, alxames. Nee na boo ko defee avancement da ko am, da nga am itamit yokkute bu soobee Yàlla.
Buntu wërsëg dina ubbeeku ci yow, waaye bala nga caa dugg mu ne jox ca gàllaaj bi ba pare.
Jàmm ak salaam nag dina taxaw ci sa avenir, mu taxawal ay ñaan ci wàllu muslaay ci yow.
Boo ci duggee ba pare génne ca la fay def ko def ci ñaan boobu.
Nee na boo ko moolee na nga yokk ñaan yi ci wàllu muslaay bi. Boo ko defee incha allah sant Yàlla lay doon, te danga toog ba ne alhamdulilah rabbil alamin.
Sa ñaar xel bari na ci lool, waaye góor de bari na.
Nee na su ko defee itamit maanaam yow ci sa bopp, nee na itamit ngay faral nag di nëbbu say mbir.
Buntu mbég dina am ci yow ci kaw gàllaaj incha allah.
Nee na mu taxaw ne maanaam yow ci sa bopp say mbir doon na loo xamante ni tamit lépp loo ci bëgg a sumb nga bëgg mu sotti, nee na ñaar ak ñett duñ ko yëg fekk nekkul daa sotti.
Mu ne ba sa naqar yëpp mu ne ñetti ndaw laa. Mu ne mooy sa sarax.
Su ko defee rek incha allah bu sottee Yàlla suñu borom defal la ci jàmm soobee Yàlla. Nee na jigéen nag dina la jox bopp, kàddu gu d'accord am seen diggante, mu doon loo xam ne waxtaan bu amee mbégte laay doon ci yow, te incha allah di ngeen juboo bu soobee Yàlla. Mu taxawal tamit maanaam yow ci sa bopp la nga xamante tamit yaa ngi koy mébét ci wàllu avenir. Nee na taxawal na ne incha allah avancement dina am, jàmm ak salaam dina am bu soobee Yàlla. Waaye ba léegi mu taxaw ne maanaam yow ci sa bopp boo ko mënee na nga wut kilo dugubu suuna ak itamit benn kilo mboq, nga ñaan ci sa soxla, seetal jigéen gi nga xamante ne ni ay seex la yor, su ko defee moom nga koy sarax. Mais boo ko defee incha allah nee na dina baax bu soobee Yàlla. Ngëneel la, wërsëg bu yaatu la, waaye avancement la si yow bu soobee Yàlla. Su ko defee tamit bu fekkee ne yow ci sa bopp yaa ngi am itamit question booy posé, su ko defee ñu répondre la.
Loolu nga xam ne danga ko doon ñaar xel, mbégte dina ci am.
Da nga am looy laajte après.
Yaa jigéen nanga ko moytu. Werante bi yaa jigéen.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf papa, jërëjëf, merci. Merci beaucoup.
Nga tibb ko nga saraxe ko ba pare nga def ceeb. Sa bopp na góor gi ub na ko, sa ñaar xel bari na lool ci moom. Taxawale gudd fan ci yow. Nee na ku gudd fan it ngay doon, macha allah. Mu ne ba tey mu ne tey jigéen ñi ko bay
Allo, salaamaaleykum. Waaw, Cheikh bi, fooy woote? Ñaata at nga am? 22 ans. Nee na sa bopp dina yëkkati ko, avancement yi tamit danga ko am bu soobee Yàlla. Mu taxawal tamit buntu wërsëg ci yow boo xam ne dafay ubbeeku, mais itam mu taxawal sept papier blanc ak itamit ñetti sondeel. Su ko defee nga ñaan ci sa soxla, waaye incha allah mën nga koo sarax góor. Nee na boo ko defee li nga xamante tamit yaa ngi koy yootu ci wàllu avenir bi, Yàlla mën na la ciy defal ndam bu soobee Yàlla. Ba léegi mu taxawal tamit ne maanaam yow ci sa bopp boo ko mënee na nga wut li nga xamante mooy guro bu xonq. Nee na benn guro lay doon ak itamit benn xuro guro boo xam ne daa weex. Su ko defee nga ñaan ci sa soxla, waaye incha allah nga dal di ko sarax góor. Ñaar yëpp lay jox góor. Nee na boo ko defee incha allah nee na ab yokkute dina am ci yow. Waaye tamit mu taxawal jigéen bu la jox bopp. Waxtaan bu amee kàddu gi d'accord mën na am, mu taxawee ndam ci yow. Nee na itamit taxawal itamit li nga xamante mooy déggoo seen diggante bu soobee suñu borom. Nee na wàllu sondeel bi nag danga koy taal, bàyyi ko mu tàkk bu jeexal boppam. Nee na boo ko defee incha allah bu soobee suñu borom lépp li ngay sumb ci wàllu avenir bi Yàlla mën na la ci dimbale ba nga am ko comme ni nga ko bëggee bu soobee Yàlla. Su ko defee itamit mu taxawal ab place ci yow bu baax boo xamante ni mu ngi taxaw ci sa kanam. Mu taxaw ne boo fekkee ne fonk nga ko, nga gën a góorgóorlu ci wàllu place bi, Yàlla dina la ci defal ndam incha allah. Mu taxawal tamit maanaam yow ci sa bopp sant Yàlla dafay am te dina doon tamit alhamdulilah rabbil alamin. Nee na góor jox la bopp nag ci li nga xamante ni mën ngeen ko waxtaane, waaye war-war amu ca nag. Mu doon loo xamante ni tamit boo ko mébétee incha allah Yàlla dina ko sotti te incha allah dinga ci am ndam bu soobee Yàlla. Kon su ko defee tamit maanaam yow ci sa bopp nee na yaram bi nga xamante ni des fois dafay faral di diis. Nee na bu fekkee ne ñaan nga ci wàllu musulaay bi, nee na incha allah loolu yëpp dina teggeeku bu soobee Yàlla. Waaye na nga wut nag la nga xamante ni tamit moom mooy téere boo xamante ni gàllaaji ndigg lay doon. Téere bi nag maanaam deru gaynde nag lañ koy owee. Mais incha allah fexeel nga am ko, boo ko amee incha allah dina baax bu soobee Yàlla. Kon su ko defee mbokk mi, boo amee tamit question booy posé, su ko defee ñu répondre la. Nga ne boo ñëwee fii. Waaw, ndax amul keneen ku mu nekkal? Ah, déedéet, déedéet, parce que fi mu toll nii mu ngi taxaw nii boppam di yëkkati ko ci yow, wax dëgg Yàlla. Mu jox la bopp yi tamit nag taxawal tamit waxtaan seen diggante yéen ñaar, mu taxawal déggoo day am bu soobee suñu borom. Kon taxawal na ne maanaam yow ci sa bopp bu fekkee ne ñaan lu nga sa diggante ak moom dégg ci am ndam bu soobee Yàlla, te tamit sa soxna lay doon bu soobee suñu borom. Kon boo ci taxawee rek bu soobee Yàlla incha allah man la sëñ Ibrahima Saltige, dégg nga? Wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, merci. Ok.
Mu ne góor de waxtaan ak jigéen ju mag ci say mbir. Taxawale gudd fan ci yow. Taxal bopp ubbeeku ci yow ci nga ub sa bopp ci mbirum sëy. Ñaari xel ya bari ci yow, waaye góor de jiital ñaari xelam ñëw di wax ak yow. La muy wax ak yow nag dafa mel ni danga cee dummóoyu. Ndax gëmoo ko. Découragé woon nga ci. Waaye
Allo, salaamaaleykum.
Yow nga wëlbatiku waxtaan ci jigéen. Mu ne wax joo xam ne du deñ sa bopp ubbeeku. Mu ne nanga ci moytu nag wane gannaaw. Te la koy def du doon loo xam ne looy tey la. Kon moytu ko ci. Dégg mu ne sa bopp ni yëkkatiku na ci incha allah. Te la nga xam ne wóor na sa bopp. Li ngay am lu mu bari te di ko ñaan xel. Nee na ñetti tabu laa xam ne mooy saafara. Mu ne su ko defee incha allah gàllaaj dina la bégal te góor ga incha allah. Mbégte mu yaatu am. Um na boppam.
Su ko defee ñu jël auditeur bi.
Coowal ñaari jigéen ñi sax bu la ko indilee bàyyi.
Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Góor gi wane na gannaaw ba pare ko comme mu bugg.
Waaw, mbokk mi, fooy woote?
Mu ne jigéen a ngi yàq yàq kër yi.
Ati ñaata la?
Sa ñaar xel bari na ci.
22 ans. Nee na dafay taxawal tamit maanaam yow ci sa bopp place bi baax na.
Ñaari doomu góor yu xees, benn bu xonq, génnee ko fa jox ko jigéen bi baax ci say mbir.
Yokkute mën na ci am. Nee na ndam mun na ci am, avancement mun na ci am.
Su ko defee di nga jàkkaarloo góor gi ub sa bopp, sa am na yëpp.
Nee na mu taxawal jàmm ak salaam ci yow, taxawal ñetti mbuusu ndox nga ñaan ci sa soxla, sarax ko góor.
Mu ne bis sëy ba doo bàyyi waxtaan bi ci am.
Boo ko defee incha allah, nee na lépp li nga xamante ni yaa ko yootu, Yàlla mën na ci defal ndam incha allah comme ni ko bëggee.
Mu ne ana waajuru jigéen
Mu taxawal itamit maanaam yow ci sa bopp sondel.
utal sarax ko.
Sondel bi nag dañ koy génnee, taal ko, bàyyi ko mu takk ba mu jeexal boppam.
Mu ne waajuru jigéen bi léegi-léegi am lu mu jàmbat ci wàllu yaram.
Boo ko defee ci kattan suñu borom, loolu yëpp nga xamante ni yaa ko yootu, Yàlla mën na koo leeral bu soobee Yàlla.
Na fanaanal yére bu weex bu ko set mu sarax góor gi ub sa bopp.
Su ko defee tamit mu taxawal tamit téléphone, nee na sa digganteeg jigéen.
Mu ne ba tey mu ne jigéen a ngi ñëw di ci am lu mu lay xamal.
Kaddu gu d'accord.
Mu ne waaye yow sa bopp jàmbat.
Nee na jàmm ak salaam rek lay taxawee seen diggante yéen ñaar.
Mu ne di nëbbatu ci say mbir.
Su fekkee waaw, maanaam téléphone dina am sa digganteeg jigéen.
Ndax lépp loo xam ne dafa tiis ci yow day yàqu.
Nee na bu ngeen waxtaanee kaddu gu d'accord mun na cee am.
Sa ñaari xel nag bari na ci. Mu ne bisu ëmb boo xam ne doomu jigéen.
Bu soobee Yàlla te ni nga ko bëggee incha allah mun na ko amee su fekkee yow ci sa bopp ñaan nga ci sa diggante ak moom.
Mu taxaw ci jox la ko. Sa ñaari xel bari, waaye góor a ngi am gàcce ci sa kanam.
Mais ci jamono bii dafay taxawal jigéen bu la jox gannaaw.
Mu war laa ñëw ëmb bi. Jigéen bi ca am gàcce.
Non, maanaam jigéen bu la jox gannaaw rek moom la seet bi feeñalagum.
Mu ne foofu góor léegi ubbeeku ci sa waxtaan yaa moom. Kon loo xam ne day d'accord mbégte yaa ko am.
Waaw, daf laa woon gannaaw.
Um na boppam.
Maanaam dafa doon loo xamante tamit da ngeen waxtaanoon yéen ñaar.
Mu ne dina xel mu yëkkati ko bi nga xam ne danga koy ñaar xel.
Mais itamit maanaam yow ci sa bopp la nga xamante tamit loolu ngeen waxtaanee, moom da ko desee respecté comme ni ngeen ko waxee woon.
Dina am loo ci jàkkaarloo mbégte am incha allah. Buntu wërsëg it ubbeeku
Loolu moo tax itamit ba léegi mu taxaw ne maanaam moom ci boppam la nga xamante ni tamit loolu ngeen war a def sa diggante ak moom, maanaam mbir mi dafa des.
mbégte am leen Waaye góor gi ci boppam it woo ci góor ga moom mu ne koo xaar. Waaw waaw.
Mbir mi dafa des, moo tax même yow ci sa bopp confiance cent pour cent bi nga xamante ni tamit moom nga amoon ci moom dafa wàññeeku.
Góor dina taxawal ay góor de. Xaw ma lan la fekk góor ga, waaye dina wax góor taxawal woote ko. Woote waat leen ci 88 626 04 14. Mama Ñaaña fekkal leen ma kontaan, waaye képp koo xam ne ni bëgg na jàkkaarloo bi nga dem ca Dakar ñëw fi.
Mais danga ko bëggoon a def soxna. Mais itamit maanaam moom ci boppam am na wërsëg de, en tout cas.
Boo ñëwee incha allah ci kàttanu Yàlla dinañ la recevoir, liggéey bi 11% la nga xam ne moom ngay gànnaayoo nga gagné.
Waaw, am na wërsëg, baax na seen diggante, wërsëg bi ànd na. Mais maanaam yow ci sa bopp foo nga jóg nag ci li nga xamante ne mooy seen diggante pour ñaan lu ci pour diggante bi sotti. Ndax boo ko seetloo maanaam ñii dañuy nangu, ñii duñ nangu.
Mama Ñaaña woote 88 04 88 626 04 14, 88 626 04 14.
Tey tamit ci biir loolu mu taxaw ne maanaam moom ci boppam góor xeex na ko ci ay mbir yu bari ci loo xamante ni tamit maanaam góor mu ngi def ci moom ay ñaan pour seen diggante ñoom ñaar.
Mama Ñaaña jaajëfal lépp li ngeen xam ne ci wàllu nekk. Ci Facebook bi di jàmmarloo Mama Ñaaña, macha allah, solo daal di mu rafet, ngeen jox ko Dakar ngeen vidéo partagé ko.
Waaw, pour digganteem ak ku jigéen ki.
Bu ngeen ko partagé, loolu day yokk incha allah.
Waaw, mais nag sotteegul.
88 la 628
Mais bu fekkee ne yow ci sa bopp nag ñaan lu nga sa diggante ak moom, maanaam xeex boobu noonu yow mën nga ci am ndam bu soobee Yàlla.
88 la 88 628
Ndax maanaam du yomb pour maanaam diggante bi.
Mama Ñaaña ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Nga leen di woote 88 628 04
Waaw, ndaxte bu fekkee ne yow ci sa bopp yaa ngi koy bëgg, am keneen koo xam ne mu ngi koy bëgg, te tamit mu ngi def ci tamit maanaam ci wàllu ñaan séparé pour seen digganteem ak képp ku mu mën di nekkal.
628 04 14, Safir FM Dakar. Yéen ñi nga xam ne yéen wàllu mariage 88 628 39 69, 628
Loolu dafay tax maanaam ku mu mën a nekkal tamit pour ngeen yàgg du yomb.
Kon ko defee incha allah rabbi.
Su ko defee tamit maanaam compréhension boobu noonu boo ko amul pour nga déggoog moom du yomb. Mais si biir loolu nag foo nga ñaan, nga ñaanlu.
Régi régi.
Su ko defee tamit lépp lu nekkoon ci moom ci wàllu jafe-jafe day deñ.
Waaw.
Ah, Cheikh, 9 minutes ah. 9 minutes. Waaye na ko ñëw, na ko ñëw.
Taxawee gis naa ne incha Allah dinga ci am ndam bu soobee Yàlla ci kàttanu suñu borom. Mais na nga génnee ci moom ndox. Waaw, ndox ñetti mbuusu ndox ak ñetti mbuusu soow. Su ko defee nga sarax ko ñetti tuut tànk. Koo sarax benn mbuusu ndox, nga yëkkati benn mbuusu soow nga sarax ko. Boo ko defee incha Allah dina baax bu soobee Yàlla. Kon su ko defee fexeel nga def li nga xamante ni mooy sarax yi, Yàlla suñu borom barkeel seen diggante. Su ko defee tamit maanaam ci wàllu place bi, nee na boo góorgóorloo incha Allah dina baax. Waaye nag nee na nga yokk ñaan yi, yokk yi tamit nëbbu say mbir ba ñaar ak ñett buñ la xamal. Su ko defee tamit lépp loo sumb wala nga yootu ko, Yàlla mën na la ciy dimbale bu lépp sotti comme ni nga ko bëggee. Kon su ko defee yow ci sa bopp boo taxawee ci say mbir, Yàlla suñu borom dimbale la bu lépp sotti comme ni nga ko bëggee.
Bu baax, maa ngi
Kon su ko defee ñu ngi lay jërëjëfal, waaye boo amee tamit nag question booy yootu, su ko defee rek ñu dal di la répondre incha Allah.
46 ans. 46 at.
Bu fekkee ne ci wàllu kayit pour wàllu tukki, Sept papier blanc nga koy génne ak juróom-ñaari paquet biscuit.
Nga bëgg a leer.
Papier blanc ak juróom-ñaari paquet biscuit moom nga koy génnee ak 11 picc, 11 picc yu ndaw yoo xamante ni bekk yi dañoo xonq. Waaw, moom mooy saraxam. Mais sept papier blanc yi ak juróom-ñaari paquet biscuit yi, góor nga koy sarax kenn nit. Waaw, bu fekkee taalibe bi la kon baax na. Su ko defee tamit picc yi nag moom ci bési jeudi wala vendredi boo ko ci amee dangay bàyyi rek muy naaw di dem. Nga ko wala dangay ñaan li nga soxla, nga sobe leen, nga bàyyi leen ñu dem. Su ko defee maanaam kaso bi ñu nekkoon ak jafe-jafe bi ñu nekkoon yëpp, Yàlla suñu borom dina leen ko teggil, Yàlla dina la ko teggil yow tamit. 11 rek baax na. Te su ko defee tamit maanaam tukki bi day dal di sotti, te incha Allah lépp loo ci bëgg wala nga namm ko ci, Yàlla mën na la ciy dimbale bu nga am ko ni nga ko bëggee bu soobee Yàlla incha Allah. Kon su ko defee sëñ Ibrahima Faye saltige moo la doon seetal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom faj sa aajo, Yàlla sutural la, Yàlla suñu borom defal la li nga bëgg. Macha Allah, jërëjëf mbokk mi. Ñoo ko waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Ñun yéen rek lañ am, ñun yéen ñi woote rek, ñun yéen lañ am. Bilaay walaay, ñun sans yéen ñun duñ dem. Bilaay, loolu moo tax ñun instant bi bu ñu gisee ngeen woote rek dañ leen war a fonk, jàpp yi tamit te Yàlla tax. Wallahi wallahi, macha Allah, jërëjëf mbokk mi.
Te nga boppam ñaari xel ya bari. Mu ne ca loolu nag mu ne sa bopp day nga cee ubbeeku, waaye soow yaa góor mooy utal gerte. Mu ne na doon xot nga tibb ko ba saraxe, boo paree nga dem ceeb, ndax werante ñaari góor yooyu dina indi werante yaa jigéen. Mu ne kon nag moytul werante sa ñaari xel nag da cee bari torop. Mu ne jamono yii am na loo xam ne nag mooy jàmbat ci wàllu yaram bi. Fanaanoo su fexe bu weex moo gën a sarax.
Allo, salaamaaleykum.
7 mètre.
Mbokk mi, fooy woote?
Génnee ko nga sarax ko góor kilifa ci
Colobane. Ñaata at nga am?
Ci li nga xam ne moo la jaaxal.
31.
Te jigéen nee nañu.
D'accord. Nee na 31 ans, sa bopp mu ngi nii di yëkkatiku, sant Yàlla dina am. Wërsëg bi nag am na yokkute yi tamit dina am ci yow bu soobee Yàlla. Mu taxawal yi tamit maanaam yow ci sa bopp ngay am tamit avancement bu soobee suñu borom. Ndox mu sedd taxaw ci sa kanam, ñetti mbuus lay doon. Su ko defee nga sarax ko ay tuut tànk, ay xale. Waaye mu taxawal yi tamit maanaam yow ci sa bopp. Nee na tamit 3 kilo ceeb. Su ko defee danga koy wut, waaye tamit nga ñaan ci sa soxla, boole ko ñetti sondel, sarax ko jigéen bu xam ne dafay yelwaan. Boo ko defee incha Allah, nee na li ngay mébét Yàlla mën na koo sotti. 3 kilo ceeb ak ñetti sondel.
Bu am cëslaay.
Waaw, nga jox ko jigéen joo xam ne dafay yelwaan.
Mu ne ci am, mu ne njaboot.
Waaw, boo ko defee incha Allah Yàlla dina la yiir, suturaal la, leeral say mbir boo ni nga ko bëggee incha Allah suñu borom mën na la ci defal ndam bu soobee Yàlla. Su ko defee tamit mu taxawal ay ñaan, musulaay ak wàllu sangat ci yow. Nee na na nga fexe nga wut ko, ndax maanaam li nga xam ne mooy cat yi ak làmmiñ yi nee na dafa bari lool ci say mbir. Nee na itamit taxaw ne maanaam yow ci sa bopp, nee na góor nag dina la indil li nga xamante tamit moom mooy maanaam wàllu cat wala làmmiñ, waaye incha Allah Yàlla dina la ci dimbali ba lépp dal di nga dal di ci mucc bu soobee Yàlla. Nee na su ko defee tamit wàllu ñaan sangat ci yow, nee na yokkal ñaan yi nga yokk sangat yi ci côté musulaay. Nee na boo ko defee incha Allah nee na dina baax bu soobee Yàlla. Ba léegi taxawal tamit ne maanaam yow ci sa bopp li nga xamante ni tamit moom mooy sondel. Nee na fexeel ko maanaam yow ci sa bopp nga wut ci benn, taal ko, bàyyi ko mu tàkk bu jeexal boppam. Kon yooyu bokkul ak yi nga xamante ne ni ñetti sondel yi ngay sarax jigéen. Benn rek nga ñaan ci sa soxla, taal ko, bàyyi ko mu tàkk bu jeexal boppam. Boo ko defee incha Allah li nga xamante tamit yaa ngi koy yéenewu, nga koy mébét ci sa xol, Yàlla mun na la ci dimbale ba leeral lépp luy say mbir bu soobee Yàlla. Nee na jigéen nag jox na la bopp. Nee na waxtaan bu amee seen diggante, kàddu gu d'accord mun na am, sëy mun na cee taxaw. Bu fekkee ne sa soxna lay tamit ba léegi nee na baax na. Waaw, waaye tamit dafay taxawal li nga xamante ni tamit moom mooy maanaam mbiskit, maanaam ñetti paquet mbiskit la pour sa diggante ak moom, nga ñaan ci sa soxla ba pare daal di ko saraxe, mais ay tut tànk nga koy jox, ñetti xale. Boo ko defee incha Allah dina baax bu soobee Yàlla. Su ko defee tamit maanaam yow ci sa bopp nee na tamit ci wàllu wërsëg bi ab mbégte dina ci am, gudd fan dina am. Nee na tamit mu taxawal tamit sant Yàlla ci yow te la nga xamante tamit yaa ngi ko nekk ak ku jigéen ki, taxawal tamit wërsëg bi, taxawal njaboot seen diggante. Mu taxaw yi tamit ne maanaam yow ci sa bopp nee na incha Allah di nga toog ba ne alhamdulilah rabbil alamin. Waaye tamit mu taxawal yi tamit maanaam ci wàllu yére ci yow yoo xam ne waaw yaa ngi ci war a ñaan sa soxla ba pare, su ko defee tamit nga saraxe ko. Boo ko defee incha Allah lépp li ngay yootu yi dina sotti, te ni nga ko bëggee incha Allah noonu nga koy amee bu soobee Yàlla. Kon su ko defee mbokk bi, boo amee tamit question booy posé, su ko defee ñu répondre la. Dëgg la, dëgg la. Mais li ma la mën a wax mooy maanaam yow ci sa bopp ab liggéey ci wàllu def-def dafa nekk ci wàllu yaram bi. Waaye su fekkee ne nag yow ci sa bopp dangaa ñaanlu, su ko defee lépp luy gàllankoor ci yow dina deñ bu soobee Yàlla. Waaw, bu fekkoon ne Yàlla dafa def nag nga mënoon fee ñëw, bu soobee Yàlla laajteel sëñ Ibrahima Faye saltige, bu soobee Yàlla incha Allah dina la jox lépp loo xamante ni day toj liggéey ak luy ubbi bu wërsëg yépp itamit bu soobee Yàlla. Ibrahima Faye saltige. Waaw, c'est que ñun nag du ñu nangu ñu joxe numéro bi, waaye bu fekkee ne numéro bi nga xamante ni pour booy ñëw ñu mën la xam fi ngay jógee. Waaw, numéro boobu da ngay jël 77. Ah, rajo bi nga bëgg a xam fi mu nekkee, Sacré-Cœur 3 la. Waaw, waaw, Sacré-Cœur 3 la, ci gannaaw boulangerie jaune bi. Waaw, foofu la nekkee. Waaw, jërëjëf. Sacré-Cœur 3, gannaaw boulangerie jaune, boo ko waxee rek dinañ la fi indi. Waaw, foo mën di nekk ci biir Dakar, boo nee Sacré-Cœur 3 laa jëm ci boulangerie jaune bi, dinañ la indi ba ci boulangerie jaune bi, ñu ne la boulangerie jaune baa ngi nii bu soobee Yàlla. Boo waxee ne nag rajo gisaanekat yi laa soxla, ñu ne la awal nii incha Allah. Waa kañ, jërëjëf mbokk mi, merci beaucoup. Su ko defee rek ba léegi rek, comme ni ma koy waxee mbokk yi, képp koo xamante ni tamit maanaam yow ci sa bopp yaa ngi bëgg maanaam ba ñëw fii, mën nga def 77 612 39 69. Su ko defee rek incha Allah bu soobee suñu borom, ah, bu fekkee yaa ngi ñëw incha Allah dinañ la mën a recevoir. Mooy numéro bi nga xamante ni mooy numéro maanaam réserve bi ñu la mën a recevoir, numéro rendez-vous bi. Kon su ko defee même ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci wàllu via Facebook live bi, ñoom itamit képp ku fi bëgg a ñëw te fekk woote woo defoo dara, Boo jëlee numéro bii nga xamante ne nii maa ngi koy joxe, muy 77 612 39 69, boo ko defee incha Allah bu soobee suñu borom, boo ci wootee, bu fekkee ne danga fee bëgg a ñëw, danañ la teg ci code, teg la ci yoon ba nga mën a yegg si bu soobee suñu borom incha Allah. Kon su ko defee rek ñu dal di wéyal li nga xamante ni tamit moom mooy gisaane gi ba léegi rek, ànd ak mbokk auditeurs yi comme ni nga xamante ni tamit noonu lañ ko bëggee, waaye tamit ak ni nga xamante ni noonu lañ koy defee. Kon su ko defee noonu lay defee, ñu xaar yi tamit keneen rek, bu dee keneen teew na, bu yegsee ñu jël ko incha Allah.
Dina ubbeekoo léegi incha Allah. Mu ne waaye day doxal mu ne ñaan ci sa yaram. Waaw, ndax bopp bi ubbu na, ubbu na te góor gee boobu ci mbirum sëy. Def ñaari xel nag yoo cay am. Mu ne waaye jigéen ñi dina ci am gàcce. Dégg mu ne fi kàddu téléphone yaa jigéen di wax ak moom wax yoo xam ne day d'accord. Bu ci wërsëg bu yàgg ci am, waaye góor gi dafa am gàcce. La ko am loo gàcce wane gannaawam ci yow, moom jigéen yëpp dina ñëw. Moom dana ëlbatiku waxtaan ak góor ci say mbir. Mu doog a ëlbatiku waxtaan ak yow par téléphone. Kàddu yoo xam ne du tey. Gis nga moom bi melee ni lu la woon gannaaw, gàllaajam yëpp dafa toj. Ndax yow la andil wërsëg. Ku la war a toppatoo la. Jigéen dina ci am gàcce. Mu ne waaye yow ba tey utal juróom-ñaari sachet soow yu sedd guy ak juróom-ñaari mbuusu ndox bu sedd guy nga saraxe ko, te nga uti gerte xonq yi ak gerte kemb bi pour mbirum coow yaa moom nga saraxe ko. Su ko defee heure bu la soxalee nga bëgg ñu jàkkaarloo nga ne laajte ma ñaan. Ah, galaaju bi bonu de, bonu de, bonu de. Ah, wàllu yaram. Waaw,
Su ko defee tamit ñu jël auditeur bi ci ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk mi, fooy wootee?
Wàllu olof la.
Ngoro, ati ñaata la? 24 ans.
Ah.
Nee na sa bopp dina yëkkatiku, waxtaan booy def ak góor, kàddu gu d'accord am seen diggante. Nee na jàmm ak salaam am ci, mu doon loo xamante ni wor-wor amu ci. Waaye tamit ci biir loolu mu taxawal ci bërëbu liggéeykaay bi, nee na avancement danga koy am bu soobee Yàlla. Taxawal tamit sept papier blanc nga ñaan ci sa soxla, incha Allah góor nga koy sarax. Nee na boo ko defee incha Allah, nee na lépp loo xamante ni tamit yaa ngi koy yootu, Yàlla mën na la cee defal mbégte, waaye tamit yokkute mën nga koo am bu soobee Yàlla. Ba léegi taxawal tamit ne maanaam yow ci sa bopp ngay faral nag di nëbbu say mbir, nee na baax na. Nee na sa bopp di yëkkati ko benn yoon, ñaari yoon ci say mbir, ci loo xamante ni tamit yaa ko yootu ci wàllu avenir bi. Nee na ab sondel taxaw ci sa kanam, nga war koo taal, bàyyi ko mu takk ba jeexal boppam te bul ko fay. Nee na boo ko defee incha Allah, nee na li ngay mébét ci wàllu avenir bi, Yàlla jàppale la ci, te lépp luy tëj sa bopp li nga xam ne mooy tëj bopp bi, incha Allah day tijjeeku bu soobee Yàlla. Su ko defee tamit maanaam yow ci sa bopp mu taxawal ab lem-lem ci yow boo xamante tamit taxaw na ci sa kanam, boo xamante tamit dañ ko war a yëkkati, ñaan ci sa soxla, sarax ko góor goo xam ne maanaam moo la ëpp ay at. Su ko defee tamit lem-lem yi yére lay doon, sa yére lay doon yoo xam ne da koy lem ba mu jekk. Nee na su ko defee nga sarax ko góor goo xam ne moo la ëpp ay at. Nee na boo ko defee incha Allah mu taxawal benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar ci loo xamante ni tamit maanaam ci wàllu avenir bi la ak ci wàllu wërsëg bi. Nee na su ko defee itam bu nee sa diggante ak jigéen bi, waaye tamit mu taxaw ne diggante bi baax na. Kon su ko defee tamit bu fekkee ne dañ ci yokk ay ñaan, Yàlla suñu borom mën na ci defal ndam bu soobee Yàlla comme ni ñu ko bëggee incha Allah. Kon su ko defee tamit maanaam yow ci sa bopp boo mënee yokk ñaan ci sa diggante bi soxna si, incha Allah dinañ ci am ndam, te incha Allah sa soxna lay doon, te tamit ni ñu ko bëggee noonu nga koy amee bu soobee Yàlla. Kon su ko defee tamit maanaam yow ci sa bopp boo amee nag question boo xam ne yaa koy posé, su ko defee ñu répondre la.
Bu dee def def na caa am day
Dangaa gént
Allo.
di dawal oto.
88 628 04 14. Allo.
D'accord.
Bu fekkee ne yaa ngi gént di dawal oto, bu fekkee ne oto boobu noonu maanaam yow ci sa bopp yow yaa ko doon dawal, benn da nga am li nga xamante ni tamit moom mooy kër. Bu fekkee ne amagoo kër gi, kër gi danga ko am, soit mu nekk li nga xamante ne mooy ci wàllu oto bi. Bu soobee suñu borom nee na ci jamono bi ñu toll nii boo ci waxtaanee incha allah danga ko am. Waaye nag na nga wut la nga xamante ni tamit moom mooy papier blanc. Xam nga papier blanc ñeenti koñ la am. Waaw, su ko defee tamit danga ciy wut maanaam ñaari papier blanc, ñett, ñeent, ñeenti papier blanc. Su ko defee nga ñaan ci sa soxla, sarax ko góor mooy saraxam. Mais incha allah bu soobee suñu borom la nga xamante tamit maanaam yow ci sa bopp yaa ngi koy mébét ci wàllu avenir, ci wàllu avancement, danga ko am, da nga am yokkute bu soobee Yàlla. Waaw, mais nag doonul lu bon, ndax bu fekkoon oto boo xam ne dañ la koy dawalal, kon su ko defee maanaam nitu guddi la daal, affaire seytaane la. Mais oto bi yow yaa koy dawalal sa bopp, kon ci sa biir avenir la nga xamante ni tamit yaa ngi ko war a am, moom la la Yàlla di woon ci sa biir wërsëg. Mais ci biir loolu nag foo nga wut ci benn sondel nga ñaan ci Yàlla suñu borom leeral say mbir. Su ko defee nga taal ko, bay ko mu takk bu jeexal boppam. Boo ko defee incha allah dina baax. Dégg
Nee na ba tey góor a ngi jàkkaarloog yow, boppam bi ubbeeku ci
Maanaam loo am rek dafay gaaw a dem. Waaw, loolu de ay ñaan de ñun lañ ciy joxe. Man la sëñ Ibrahima Faye Saltigué, ay ñaan laa ciy joxe yoo xamante ne ni bu fekkee ne yaa ngi koy diw ci sa loxo, ci kattanu suñu borom incha allah lépp loo am dina taxaw ci loxo bi soobee Yàlla. Incha allah ni nga ko bëggee. Bu fekkee ne xam nga fi nag, heure bu la neexee rek mën nga fi ñëw.
Ba tey gudd fan ci yow. Mu ne ba tey jigéen
Non, maanaam yaram bi dafa doon li nga xamante ni maanaam ci wàllu mystique la, maanaam dafa am ay def-def ci loo xamante ne nii maanaam yow foo nga sangu ci wàllu muslaay. Waaw, foo nga sangu ci wàllu muslaay. Bu la lii ma la mën a waxee daal mooy defar waatal ci wàllu yaram bi, sëñ bi, dégg nga? Waaw, defar waatal ci wàllu yaram bi. Bu fekkoon ne Yàlla dafa def nga mënoon fee ñëw, kon li nga wax ne pour maanaam affaire kii bi, affaire loxo bi, pour lépp loo am day gaaw a dem, ak itamit ci wàllu yaram bi yëpp dinaa la ci dimbali après defal la ci ay ñaan soobee Yàlla, incha allah.
Loo xam ne mbég lay doon incha allah ci yow. Depuis ba tey taxawal.
Non, maanaam ñun numéro yi ngay gis nii, boo ci wootee ne sëñ Ibrahima Faye lay laajte rek ndax mu ngi fi, dinañ la ko wax. Bu la neexee tamit nga woote, nga bañ a woote sax nga ñëw, ndax xam nga man ci biir rajo bi fii laa loogee. Waaw, man ci biir rajo bi laa loogee. Loolu moo tax man du ma bouger, du ma dem fenn. Ku ma soxla rek boo ñëwee ci rajo bi dañ ma fi fekk. Waaw, xanaa su ma bëggee dem nag comme ay voyage nii, damay wax mbokk yi comme ça damay dem seeti sama njaboot ñëwaat. Su ko defee képp koo xamante ni déggoo ma rek da nga xam ne maanaam foofa laa dem.
Fanaanoo ci sa yére bu weex ba bët set nga saraxe.
Bu fekkee ne ci wàllu tukki bi tamit gis naa ne incha allah am nga ci avenir, te itamit bu fekkee ne góorgóorlu nga ci nga ñaan ci incha allah danga dem bu soobee Yàlla. Waaye nag génneel ko sarax ci wàllu tukki bi, juróom-ñaari papier blanc. Su ko defee nga ñaan ci sa soxla, sarax ko taalibe. Waaw, mais su ko defee mën nga koo génne ci bésu alxames wala bésu àjjuma, mais na doon suba teel nag boo ko mënee, maanaam mu bañ a naaje naaje yooyu daal. Boo ko defee incha allah dina baax te dina dem bu soobee Yàlla incha allah.
Dina am loo xam ne dinañ ko Jox la.
Jërëjëf. Ah, Ibrahima Faye. Waaw, boo déggee Ibrahima Faye Saltigué, en tout cas gars yi dañ koy wax de.
Mu taxawalaat sëy boo xam ne
Waaw, boo déggee Ibrahima Faye Saltigué man la, dégg Nga?
ngeen ciy waxtaan.
Waaw kay, jërëjëf.
Waxtu du tey.
Jërëjëf, merci.
Te nga werante woon ak góor gi ba mer woon la gannaaw. Muy dikkaat. Waaw. Man damay faram fàccee ba mu leer, surtout jamono soobee toog. Surtout farama sàcce bi dana toog tey nga dégg dëgg. Mu ne ba tey
Su ko defee ñu jël auditeur bi ci ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te li tax muy am gàcce.
Mbokk mi, fooy wootee?
Sëy bi taxaw mooy tax muy am gàcce.
Ah? Caajaay, ati ñaata la?
Waaye yow ci sa bopp Boo xam ne jàpp
25 ans. D'accord, nee na 25 ans, nee na ab yoon bu ndaw de moo taxaw ci sa kanam.
Yaram bi diis na.
Yoon bi nag yoonu jàmm ak salaam la.
Bu diis.
Mais bu fekkee maanaam yow ci sa bopp taxaw nga ci, nee na mën ngaa dem ci jàmm, waaye da nga dellu si waat ci jàmm bu soobee Yàlla.
Nee na tam mu taxawal tamit li nga xamante ni tamit mooy ndox mu sedd, nga wut ci ñetti mbuus, ñaan ci sa soxla, su ko defee nga saraxe ko. Boo ko defee incha Allah nee na dina baax, te su ko defee sa lépp dina tegu si jàmm ak salaam. Nee na sa jafe-jafe it nag di la woon gannaaw ci kaw ba nga xamante ni tamit maanaam yow ci sa bopp wut nga la nga xamante ni mooy sondel. Nee na sondel bi ñetti sondel lay doon, nga ñaan ci sa soxla, sarax ko góor. Nee na boo ko mënee nag sondel booy saraxe na nga ci boole 100 francs, su ko defee mu nekk ñetti sondel, 300 la. Boo ko defee incha Allah dina baax bu soobee Yàlla. Mais mën ngaa jox lekk kenn nit boo ko mënee. Incha Allah dina taxawal ne maanaam yow ci sa bopp nga ñaan lu nag wàllu musulaay ci wàllu yaram bi. Boo ko defee incha Allah lépp lu la jaaxaloon ci sa wàllu yaram dina teggeeku, te yaram bi dana gën a oyof comme ni nga ko bëggee bu soobee Yàlla. Su ko defee tamit maanaam buntu wërsëg bi nga ñaan lu si ci loo xam ne dafay ubbi wërsëg bi. Boo ko defee incha Allah dina baax de bu soobee suñu borom. Kon lépp lu la jaaxal ci say mbir, nee na tamit fexeel bu maanaam yow ci sa bopp nga ñaan lu ci wàllu avenir bi. Boo ko defee incha Allah dina baax ndem soob na suñu borom. Taxawal waxtaan kaddu gi d'accord sa digganteeg jigéen. Nee na téléphone taxaw si mu doon loo xam ne déggoo la, waaye tamit doon na loo xamante ni war a amu si. Mu taxaw ni tamit diggante bi baax na. Kon su ko defee yow ci sa bopp boo ci ñaanloo incha Allah danga ci am ndam bu soobee Yàlla. Taxawal na sëy nag, bu fekkee ne nag yaa ngi ci sëy bi tamit ba léegi nee na baax na. Ah, en tout cas de taxawal na sëy sa diggante ndaw si. Kon bu fekkee ne nag maanaam yow ci sa bopp bëgg nga ko, ah, boo ci ñaanloo danga ci am ndam de. Waaw, ndax diggante bi baax na. Waaw. Ñetti mbuus rek. Waaw, ñett. Soxna si, mën nga koo jot kañ, mais dangay neggandiku tuuti. Bu fekkee ne maanaam ki ne ci ligne bi dem na, su ko defee ñu dal di fexe nga jot ko incha Allah. Dangay, ah, déedéet, coupé wu ma la de, dama bëggoon nga patienté tuuti rek. Bu dee kii na après ma joxe la ko, wala itamit bu la neexee nga coupé, après nga woote waat ñu jox la ko, dégg nga? Waaw, voilà. Kon amul problème.
Waaw, um na sa bopp, waaye yow gis nga boppam. Góor gi nga xam ne mu ne rëyut. Waaw, mais um nga boppam. Waaye ñuulu de, dafa xees. Bu ñuul gi jox na la bopp, kooku mën ngay waxal wax ca d'accord. Waaw. Mu ne bi naqar muy dëddu ci kaw looy ñaar. Kan moo yore moom ëmb bi? Kan moo moom ëmb bi? Ku la jege. Kooku boo ko xamee, ngay génne mburu di ko dagg juróom-ñaari dagg di ko saraxe. Yow man kenn nga, lu tax yow nga découragé te woon ko gannaaw? Góorgóor bu ndaw boobu ngay wax. Waaw, danga caa mel ni ca découragé, waaye moom moo ngi toogoon na. Ah, dafa wane gannaaw moom. Wane na gannaaw de. Waaw, moo ne boo ci góorgóorlu nag dina dikkaat ci say loxo. Waaw. Yow ko ub sa bopp. Waaw, ko ub sa bopp. Waaye nag boo ci góorgóorlu dina dikkaat. Waaw, te bu dikkaatee, mbég mu yaatu dina ci am. Galaaj nag moo la cay gënal. Est-ce que nga xool xool mu mel ni galaaj? Ah?
Allo, sëñ bi.
Waaw, da koo joxe wut nag, dégg nga. Galaaj boobu boo ko ci buggee, incha Allah.
Waaw, ligne bi daa xaw a occupé quoi.
Allo. Salaamaaleykum. Soxna si, maa ngi ziar. Fooy wootee? 23 ans.
Allo, salaamaaleykum.
23 at. Di wootee Jaaja.
Coowal ñaari jigéen ne moytu ko. Te fi ba tey sëy boo xam ne góor a ngi ciy wax, sëy bi nga xam ne góor a ngi ciy wax te mbirum ngoro la, te góor gi nga xam ne
Su ko defee ñu jël auditeur bi ci ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Di ngeen waxtaan, kàddu yi dina d'accord.
Allo.
Dalaa wax gannaaw ñaari jigéen a bokk
Allo. Allo.
Ñaari jigéen laa la wax yu solo ñoo jëlu. Waaw. Ah, baax na. Ñaar lañ nag, xaw ma ne ñoo àndandoo bu sëriñ bi, xaw ma. Waaw, jigéen ak beneen jigéen.
Waaw, su ko defee ba léegi rek ñu dal di waxtaan ak mbokk auditeurs yi comme ni ma leen ko waxee rek. Nee naa leen sëñ Ibrahima Faye Saltigué ngeen nekkal ci li nga xamante ni mooy ci baati gisaane gi, comme ni ma leen ko waxee. Mais tamit ba léegi rek li nga xamante ni tamit moom mooy maanaam wàllu ñaan, comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen toujours rek képp koo xamante tamit yaa ngi bëgg maanaam ñu defal la ay ñaan ci wàllu musulaay ci sa wàllu yaram, su ko defee incha Allah bu soobee suñu borom dinaa la defal ay ñaan ci loo xam ne ci wàllu musulaay lay doon ci sa wàllu yaram. Mais ba léegi rek nee naa leen sëñ Ibrahima Faye Saltigué, bu fekkee ne ki nga xamante ni tamit li nga soxla galan gi, mën naa la ko defaral. Su ko defee tamit galan gi, comme ni ma leen koy waxee, galan gi nag doon na galan gi nga xamante ni maanaam moom ci boppam toujours rek dafay am li nga xamante ni tamit moom mooy maanaam wàllu ñaan yu garaaw yu ci nekk. Ndax galan gi bu fekkee ne yor nga ko, affaire jinne, affaire seytaan, affaire cat, affaire làmmiñ, aussi tamit ku la liggéey, liggéey bi delluwaat ci moom, wala lépp loo xam ne liggéey la, bu fekkee ne moom galan bi sangoo nga ko ba pare nga yor ko, ku la liggéey, liggéey bi du yëgsi ci yow, dala du la dal. Mais bu fekkee ne nag koo xamante ni tamit maanaam yow ci sa bopp da nga sangatu affaire bi ba pare takku li nga xamante ni moom mooy galan gi, képp ku la liggéey faatu, ku la liggéey day faatu. Mais galan gi nag maa ngi koy jëlee ci armel, mais faw ma leeral lan moo waral ma ne galan gi dama koy jëlee ci armel. Ndax boo gisee ma ne galan gi dama koy jëlee ci armel, mooy lenn, maanaam galan gi dama koy jël, mais si biir na ma koy jëlee moom galan gi si boppam, bu fekkee ne nit dafa faatu ñu war a dem denc ko, ça fait l'occasion ñu dem denc ko. Nekkul ne nag mën ngaa dem rek nga am ko, parce que foofu noonu c'est la chance qui joue. Mën nga am chance nga dem tombe bàmmeel boobu noonu ñuy gas, mu am ay reen yoo xam ne dañ ko traversé. Su ko defee reen yooyu noonu dañ koy xel di dagg, di gas di dem. Mais bu ñu daggee ba pare, reen yooyu da ngay gis ñu dem di ko teg à côté. Reen yooyu nag man moom lay jël, moom lay utiliser. Mais ci biir reen yooyu noonu, su fekkee reen bi nga xamante ni moom laa soxla ba ma jël ko denc ko, def ko ay galan, galan googu noonu képp koo xamante ne nii dama la koy jox, parce que dafa am nu ma koy jëlee, daa am nu ma koy jëndee yi tamit moo tax, parce que daa am loo xam ne danga koy wax laata nga koy jël ci sa loxo. Su ko defee la ngay wax nag laata nga koy jël ci sa loxo mooy mbir mi. Su ko defee tamit soo ko jëlee incha Allah da nga mën a ñaan lépp loo bëgg ci li nga xamante ne mooy ci wàllu galan gi. Mais su fekkee ne def nga ko ay galan nag, nga jox ko nit mu sangoo ko ba pare sang ci njabootam, képp koo xamante ne ni sangu nga ci, bu soobee suñu borom incha Allah, bu dee rab, bu dee seytaane, bu dee jinne, bu dee tamit maanaam liggéey, lépp lu mu nekkoon ci yow deñ na. Lépp loo xamante ne ni ci côté rab la wala affaire seytaane wala affaire lamel, moom dootu la mënal dara. Mais bu fekkee ne nag yaa ngi galan gi nag, su fekkee ne danga koo jël takk ko ci sangu woo ko ba léegi tamit noonu lay demee. Bu fekkee ne nag di nga bëgg sa njaboot am ci, bu la neexee sa njaboot mën nañ cee am. Bu fekkee da nga bëgg njaboot gi maanaam sangu ci, bu la neexee mën nga cee sangu njaboot gi. Waaye nag dina la defal tamit maanaam mucc ak muccule bu baax a baax boo xamante dina la aar, dina aar sa njaboot comme ni nga ko bëggee incha Allah bu soobee Yàlla. Kon su ko defee mbokk yi, koo xamante ne nii rek maanaam yow ci sa bopp Yaa ngi bëgg maanaam say mbir sotti comme ni nga xamante ni tamit noonu nga ko bëggee. Kon su ko defee, il fallait que yow ci sa bopp nga fexe nag wut li nga xam ne mooy galan bi, saraxe ko, dégg nga. Mais ci biir loolu mu taxaw ne am na beneen galan gi ma xamante ni dama koy joxe. Beneen galan gi nga xamante ni dama koy joxe nag, galan googu mooy galan gi nga xamante ni ci guy laa koy jëlee, mooy galanu avancement bi nga xam ne bu fekkoon ne da nga bëggoon tukki, nga jël galan googu noonu, incha Allah da nga tukki bu soobee Yàlla, da nga dem. Nga nekk ci place, nga bëgg a liggéey ci wàllu place bi, bëgg ci am avancement, boo jëlee galan gi, bu fekkee ne dangaa jël galan gi utiliser ko comme niñ la ko waxee, bu soobee suñu borom, incha Allah danga am avancement. Ndax am na fii benn copain boo xam ne menuisier lay def bois, menuisier bois lay def, te terewul dama koo defaral galan gi, mu dem à peu près un an, mu dellu si waat, mu ne ma: "Sëñ bi, dama bëgg nga yokkal ma ci wàllu xiiwal gi, li nga xamante ne nii maanaam day gën a xëcc wërsëg bi mu ñëw, waaye ak muslaay tamit laa buggaale, dama bëgg a yeesal samay mbir." Moom mu ñëw, ma ne ko: "Sëñ bi," mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Daa mel ni yow mos naa laa gis." Mu ne ma: "Dafa am galan goo ma defaloon, galan gi jig ma lool, loolu moo tax ma dellusiwaat fii si yow pour nga defaralaat ma leneen." Mu ne ma: "Xale boo déggee mu naan nañ foy fañ foy woon, daa fekkoon fañ fa mu foy woon dóoruñ ko dóor yu métti, ndax buñ ko dóoree dóor yu métti pour mu delluwaat foofu foywaat foofu du yomb, kon dina ber caaw boppam. Mais bu fekkee ne nag xale dafa dem foyi, ñu may ko fa jàmm ak salaam, kon bu subaa dana xalaat ne ah, naa dem foywaat ci diw, ndax amoon naa fa jàmm dem." Kon su ko defee, comme nii nga xamante ni noonu laa leen ko waxee, nii rek la mbir mi demee, nii tamit la mbir mi amee. Képp koo xamante ne yow ci sa bopp yaa ngi soxla galan gi, nga bëgg avancement wala yokkute ci yow, bu soobee suñu borom, bu fekkee ne danga fay ñëw, incha Allah dinaa la jox galan gi, te su ma la ko joxee, boo téyee galan gi di nga xam ne téye nga bu soobee Yàlla, incha Allah, comme ni ma leen ko waxee. Waaye tamit ba léegi dina taxawal ne maanaam lépp loo xamante ne ni nit ki mu ngi ko bëgg ci côté avancement am, bu fekkee ne Yàlla def nañu juboo, bu soobee Yàlla, incha Allah dinaa la taxawu bu la nga bëgg yëpp dal di sotti comme ni nga ko bëggee, incha Allah, bu soobee suñu borom. Kon su ko defee mbokk yi, ba léegi rek maa ngi leen di xaar ci li nga xamante ni tamit moom mooy maanaam ci wàllu avancement bi ak wàllu avenir bi, ak tamit wàllu liggéey bi nga xamante ni tamit moom mooy liggéey bi, comme ni ma leen ko waxee. Kon su ko defee mbokk yi, koo xamante ni tamit maanaam da nga doon jigéen, nga toog lu yàgg aussi amuloo doom, amuloo doom, te loolu xam nga doon na loo xamante ne ni mbir mu doy waar la. Mais ci kattanu suñu borom, su fekkee yow ci sa bopp da nga toog lu yàgg amuloo doom, incha Allah, su fekkee ne maanaam yow ci sa bopp ñëw nga fi ba ñu jàkkarloo maag yow, bu soobee Yàlla, su ma la defalee la ma lay defaral, incha Allah, bu soobee suñu borom da nga am doom bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu moom nekk na lu wér, nekk na tamit lu am loo xamante ne ni boo ko defee rek, incha Allah dina baax. Kon su ko defee rek, képp koo xamante ni tamit da nga amee hémorroïde mu xaw la jaaxal lool, bu fekkee ne Yàlla dafa def ñu jàkkaarloo, incha Allah dinaa la ci gën a taxawu bu baax a baax, jox lay tamit ay ñaan hémorroïde yoo xamante tamit boo ko utiliser, incha Allah dina ko amee comme ni nga ko bëggee bu soobee Yàlla. Kon su ko defee mbokk yi, noonu rek la mbir mi di demee. Waaye tamit di leen xaar rek ci buumu jokkoo bi, waaye tamit di leen ñaanal tamit, ndax di leen wax ne tamit su ko defee rek ba léegi, comme ni ma koy waxee mbokk auditeurs yi, toujours rek suñu numéro rendez-vous bi nag bu leen ko di fàtte, ndax numéro rendez-vous bi mooy 77 221, 77 ngay def, su ko defee nga def 612 39 69, surtout nag waa diaspora yi bi nga xamante tamit ñu ngi faral di ñu seetaan ñoom ñëpp nag, képp ku ci bëgg a kii da ngay def 00 221, nga def 77, nga def 612 39 69, 39 69. Soo ko defee rek, incha Allah, bu soobee suñu borom da ñu jot comme ni nga ko bëggee.
Waaye su boobaa tamit mu doon ab ngëneel ci ñi nga xamante ni tamit dañuy bëgg a woote, soit nga nekk bitim réew nga bëgg a woote pour jàkkaarloo ak ñun, wa ilaa loolu nga nekk fii bëgg a woote pour mën a jàkkaarloo ak ñun. Loolu noonu yëpp, képp koo xamante ni tamit yow ci sa bopp yaa ngi ko def rek, su boobaa incha Allah du am benn problème bu soobee suñu borom. Kon su ko defee, mbokk auditeurs yi, comme ni ma leen ko waxee, noonu la mbir mi demee. Kon su ko defee ba léegi rek ñuy wéy ak yéen ci li nga xamante ne mooy baati gisaane gi. Képp koo xamante ni tamit maanaam yow ci sa bopp yaa ngi bëgg a leerlu, bu soobee Yàlla boo wootee rek incha Allah bu soobee suñu borom dinañ la seetal comme ni nga ko bëggee, génneel lay tamit sarax yi comme ni nga ko bëggee, defal lay tamit ñaan yi bu soobee suñu borom comme ni nga ko bëggee. Kon su ko defee lépp lu la jaaxaloon ci sa avenir wala lépp lu la jaaxaloon ci say mbir, Yàlla mun na la ci dimbale ba nga am ko koy tamit comme ni nga ko bëggee bu soobee suñu borom. Kon su ko defee rek auditeurs yi, noonu la mbir mi di gën a demee, waaye tamit ngeen gën a yokk rek la nga xamante tamit mooy ay ñaan, surtout nag ci seen mbir. Bu ngeen ko defee incha Allah dina baax bu soobee Yàlla. Kon su ko defee ba léegi rek ñu leen di xaar ci buumu jokkoo bi ci 88 628 04 14, 88 628 04 14. Su ko defee ñu xaar auditeurs yi ci ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye yàq-yàq ba de ci mbirum sëy.
Allo, salaamaaleykum.
Jigéen a ko def.
Léeg-léeg nag nga woote te mu doo mën a jot normal. Allo, salaamaaleykum mbokk mi, mu mel ni kooku crédit dafa wasaa. Su ko defee ba léegi ñu xaaraat keneen incha Allah bu soobee suñu borom. Waaw, su ko defee ba léegi rek di wax ne rek képp koo xamante tamit yaa ngi bëgg a leerlu, mën nga wéy di woote ci 88 628 04 14, mën nga wéy di ci woote. Waaye tamit suñu numéro rendez-vous nag ak i tamit képp koo xamante tamit yaa ngi bëgg comme ça Serigne Ibrahima Faye seetal la, wa ilaa loolu Mama Ñaaña seetal la, wala itamit ki nga xam ne mooy Fat Diallo seetal la, wala itamit Soxna Aram Thiaw Laay seetal la. Loolu yëpp képp koo xamante ni yaa ngi bëgg ñu seetal la, wala yaay Fall bu ñuul seetal la, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg ñu seetal la rek, bu fekkee ne ci Europe nga nekk sax, bu la neexee mun ngaa def 00 221, nga def 77 612 39 69. Su ko defee rek nga jot ñu. Su ko defee tamit ñu dal di la seetal comme ni nga bëggee. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ni kon kooku auditeur boobu noonu dem na. Su ko defee ba léegi rek ñu xaaraat keneen ci buumu jokko bi comme ni nga xamante tamit noonu laa leen ko waxee. Waaye su ko defee ba léegi rek incha Allah bu soobee suñu borom ñu dal di wéy ci li nga xamante ni moo ci baatu gisaane gi pour xaaraat mbokku auditeurs yi ci ligne bi. Su ko defee rek képp koo xam ne teew na rek incha Allah dinañ la seetal comme ni nga bëggee, waaye tamit leeralal la comme tamit ni nga bëggee incha Allah. Kon su ko defee ba léegi rek ñu xaar mbokku auditeurs yi ci ligne bi. Kon képp ku woote rek incha Allah bu soobee suñu borom dinañ la jël seetal la tamit comme ni nga ko bëggee, génne la sarax yi comme ni nga ko bëggee incha Allah.
Maa ngi leen di ziar bu wér. Jaajëf waay. Ñu ngi ci kawam. Waa ñaata at nga am? 60 ans, 60 at. Waaw, alal bu bari dafa taxaw boo yor. Macha Allah. 7 kilo yu bokkul yi, génnee ko ci sarax. Mu ne sa bopp yëkkatiku ci góor goo xam ne new. Taxawali góor goo xam ne mu ngi ci place yi doo tas. Di nga waxtaan ak moom wax loo xam ne du dégg nga ëllëg ko waxtaan ci jigéen. Mu ne xar mu weex bi boo amul foo ko dénkaane, maa nga def ko jëkkër ga dina baax. Mu ne sa ñaar xel na bàyyi. Mu ne waaye taxaw na gudd fan ci yow. Buntu wërsëg bu yaatu, macha Allah, ci yow ci looy am mu xol. Mu ne dëgg gàtt téléphone ba tey rek, maa jigéen gàtt téléphone góor loo xam ne ni yow di nga ci xam daal. Mu ne mbég lay doon. Mu taxawal ay bagage ci yow. Sa ñaar xel nag moo bàyyi. Waaye coow yaa góor gi, xale bu ndaw, bu mu coow ak bu góor gi. Bu coowee moom dina ko mën ci kaw kàddu. Waaw. Waaw, ci mbirum sëy, ngoro lay doon, waaye te mu doon sëy. Dégg nga, ndax sëy bi taxaw na, te mbég nga ci.
Day mu ngi ñëw, ndax yow ci sa bopp yaa rey sa doom yi, ndax cat bi nekk ci yow rek moo nekk ci yow. Day nëbbatu, ndax lépp loo xam ne dafa siiw jigéen day yàq. Nëbbatu sëy gis naa ko fi taxaw na, yeewu sëy laa gis, mbégte mu yaatu macha Allah di ci am. Buntu wërsëg di ci ubbeeku. Mu ne ana jigéen ju tawat feebar. Waaw, mu ne ci sëy bi nga xam ne jigéen da day mel ni lu koy dugal yàq-yàq te jege la lool nag, ngay ñaar xel ca mbir moom. Moo ne du ca mën dara, dégg ndax dafa mel ni di nga ci dox yow lool su gàtt, sa bopp ubbeeku te incha Allah. Waaw, mu mel ni yow ci sa bopp danga caa découragé woon. Mu ne ba tey, mu ne defal ceebu yàpp bi, mu ne ceebu yàpp bi nga suuf bëri ndawal bi. Mu ne su ko defee nga maasale ceeb bi ci kaw, nga tegal ko ay nit ñuy lekk ba daj ndawal la. Nee na su ko defee incha Allah dina am loo xam ne surprise la boo xam ne bu lay fekk, xewal bu yaatu am te. Mu ne bu gàllaaj bi nga xam ne dafa am diggante bi maam petaaw bi maam mu am lu dem ca biir gàllaaj joxuñ la. Waaw, kala ko joxoon boo ci mënoon a dellu defaraatal la ko dina baax. Gàllaaj bi baax na de. Waaw, maa fi naa def, ça va bien. Ñaata nga am? 25 ans, 25 at. Joobal ñaari jigéen ñi boo ko fekkee bu ci wax. Dégg yaa ngi waxtaan ak góor wax ko d'accord bu dul deñ, waaye tax la découragé ci yow, mu mel ni nga dangaa wane gannaaw ci góor. Sa ñaar xel na bari. Mu def buntu wërsëg bu yaatu macha Allah ba tey ci yow, taxal gudd fan ci yow, taxawal sëy bu am cëslaay, ñaari jigéen di ci waxtaan. Mu ne wax ju dul deñ, taxawalaat waxtaanu ñetti jigéen ya, kàddu yu dul deñ. Mu ne ba tey pour nga bokk góor, mu taxal gàllaaj boo teg la te nga war koo takk. Am na am amu gàllaaj bi nga xam ne danga ko war a, waaw, loo ko takk nag maa ko. Sa ñaar xel dafa bari lool. Mu ne waaye pour yaakaar ji bañ a tas, génne gannaaw petaaw nga génne ko nga sarax ko jigéen. Góor ci sa yër ca la nga xam ne daf koy ñaar xel. Su ko defee jëtaay ñetti jigéen ñi dina am wax yoo xam ne day d'accord ci góor gi nga xam ne dafa ub sa bopp te nga ñaar xel ci ay mbiram. Jëtaay waxtaan nag dina ca am. Mu ne wax yoo xam ne du deñ, sa bopp yëkkati ko ci kaw. Góor gi may wax nag nee na rëyu, mu ne dafa duut. Mu ne dox ci gàllaaj, ndax moom ci boppam ca mbirum ngoro ba dafa mel ni dafa am loo xam ne dañ ko caa def, te def boobu dafa jàpp ba tax mu mel ni lu wone gannaaw, ñaar xelam bari. Mu ne boo ëppul yow ci sa bopp itam, def def boobu ñu ko ci def dinañ la ko def. Kon jógal ci sa wàllu yaram balaa caa lu laal, ndax góor gi bañu la. Dégg nga, boo ko gisagul di nga ko gis. Lii ma lay wax, defal benn ndab laax nga sarax. Mu ne cat ci yow, yow itam bari nga cat, sa ñaar xel bari na. Mu ne waaye góor gi bañu la de. Mu ne wàllu këyit buy génn sa loxo, këyit mbirum këyit, da nga déposé ay këyit, déposé wu. Sa ñaar xel de bari na lool, waaye góor gi dina la bégal. Góor gi nga mel ni dangaa découragé woon ci moom, mooy ñëw ne bégal la, te di ngeen ci waxtaan ak jigéen la. Mu ne wax joo xam ne du deñ, bég mu yaatu macha Allah. Góor gi dina dikk wax ak yow wax joo xam ne day d'accord. Mu mel ni ñaari góor, kenn ki ci clinique bi la, Mbirum sëy bi nga gàddu téléphone am tey jigéen wax ak moom wax ju d'accord incha allah. Kon yaakaar bi bañ a tas, génneel benn dërëm nga sànni ko ci téere bi yoon, nga ne Yàlla bu sama yaakaar tas. Waaw, mu ne te ngay farataal di saraxe ndox mu set, te galaaj bi nga xam ne danga koo teg te takkoo ko nga takk. Jërëjëf, merci. Waa di jaajëf rek auditeurs yi ak auditrices yi.
8 la 622 04 14 sa téléphone Dakar. Allo. Waaw, kooku da ngay jël numéro bi mu ñëwaat ci 88 la 622 04 14, 88 la 622 04 74, sa téléphone Dakar. Allo. Allo. Yaa ngi ci biir? Waaw, ba tey bu fekkee ñu ci numéro 88 la 622 04 14, 88 la 622 04 74, sa téléphone Dakar. Allo. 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 Waaw, yenn saa nag kër gi moom ligne bi day xaw a dox moom.
Waaw.
Waaw, mais xam nga affaire bi buy dugg, yenn saa yi mu andi benn jafe-jafe place bi sa téléphone Dakar.
Waaw, soxna ñaañaa ngoog nag il faut affaire yi mel noonu.
Allo.
Saalum saalum pur sang ngoog.
Allo. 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 Ba tey ñu ko mën a ci 88 622 04
Waaw, di wax rek saa su nekk ne képp koo xam ne rek bëgg nga jàkkaarloo yow sama digganteeg yow rek, nga fexe ba def déplacement rek nga ñëw fii laajte soxna ñaaña.
sa téléphone Dakar. Allo. Waaw kay, tur ak nga Waaw, foo ñuy woowee? At yi toll ci ñaata? 26 ans nga bëggoon leer. Waaw, baax na, ñu ko
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaw, oustaz Mandione.
Allo, salaamaaleykum mbokk mi.
Allo.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Salaamaaleykum.
Alhamdulilah. Da nga bëggoon leerlu.
Waaw, maa ngi ziar.
Atu ñaata la?
Fooy wootee?
29 ans. D'accord.
Ñaata Dangaa fexe
Nee na 29 ans, incha allah, bu fekkee ne mën nga ko, da ngay wut ñetti mbuusu ndox mu sedd, sarax koy tamit ñetti tuut tànk.
Dangaa fexe Am ci ngelaw nga ne.
Nee na boo ko defee, incha allah, avancement mën nga ko am, mën nga am yokkute, waaye tamit lépp luy sa jafe-jafe Yàlla mën na la koo teggil.
Ngelaw li la de, soo déggee li neex. Ñaata nga am nga ne?
Mu taxawal tamit set papier blanc, nga ñaan ci sa soxla.
Ñaar fukki at ak juróom benn.
Su ko defee tamit góor nga koy sarax, mais kenn nit nga koy jox.
Ngelaw lee la jël.
Su ko defee tamit, incha allah, mu taxawal ay ñaan ci wàllu musulaay ci sa wàllu yaram.
Waaw, nee na sa bopp de dafa ub bu baax.
Nee na boo ko mënee tamit, maanaam yow ci sa bopp, yokkal ñaan yi ci côté musulaay bi si wàllu yaram bi.
Mu ne du ñaar xel ci yow ci loo waxtaane jigéen.
Nee na boo ko defee, incha allah, nee na dina baax. Nee na tamit sa bopp du yëkkatiku, naqar dëdd la woon la gannaaw, gudd fan dina taxaw ci yow.
Mu ne nga ubbil boppam.
Nee na mu taxawal tamit maanaam jigéen jox la bopp, waxtaan kaddu gu d'accord dina ci am.
Taxawali sax bu ngeen waxoon moom nga mën ko ci waxtaan mu mel ne nga wane gannaaw ci yow.
Nee na mu taxawal tamit maanaam déggoo day am seen diggante, waaye wërsëg wi tamit ànd na.
Waaw, sa ñaar xel bari ci lool nag. Waaye yow nga waxtu ci sa bopp jigéen bi mën wax ak yow mën nga di boogaat.
Mu taxawal tamit maanaam yow ci sa bopp, góor gi am kersa nag ci sa kanam, soit moo xam lu mu def ba tax na muy am kersa ci sa kanam, waaye tamit taxaw na ci.
Sa ñaar xel nag dafa bari lool. Te la nga xam ne ku wóor sa bopp dina ubbeekoo gi.
Ba léegi taxaw na tamit maanaam ci wàllu place bi. Nee na avancement la, yokkute la ci yow.
Taxawal gàllaaj bu baax ci yow.
Waaye nag foow nga wut soow ñetti mbuus, su ko defee nga boole ko ak ñetti sondel, su ko defee nga sarax ko ñetti tuut tànk.
Nga ci jàkkaarloo jigéen bi di wax ak moom. Wax joo xam ne du deñ. Mu ne ndékki bu yaatu ak njëkkante bu lool.
Ndeysaan, mu mel ni kooku crédit dafa wasaare.
Ku moom sa boppam nag bi mu wanee gannaaw. Mu taxawale góor kilifa goo xam ne waxtaan nga ak moom. Bu dee moo la jox galaaj ga, galaaj ga baax na. Waaw.
Allo. Allo.
Defit ba war a taawu nga sarax ko góor ci say mbir, bu dee taalibe sax baax na, na doon ñeenti xeetu perkaal nga sarax ko taalibe. Waaw, boo mënee def 5 yi moom gën ko, boo mënul nga def 4 nag. Waaw, wor ci sa moromu góor nag nanga ko moytu ci say mbir. Waaw, góor nag dina rus ci sa kanam. Waaw, waaye coow yaa góor moytu ko. Waaw, depuis ba tey ñetti sondeel yoo war a taal, wax ci say soxla ca la nga xam ne lëndëm lëndëm la te jaaxal la ci say mbir, te ay wor mën caa taxaw. Waaw, taalal ñetti sondeel wax ci bépp soxla boo bu la jaaxal, nga bàyyi ko mu tàkk ba mu jeex. Nee na su ko defee incha allah lépp dina leer incha allah. Taxawali gudd fan ci yow. Nee na bu gudd fan it ngay doon macha allah. Depuis ba tey boppu ubbeeku ba ci yow ci la ca umoon sa bopp.
Jigéen ja waroon nag moom dina dellu si waat wax ak yow wax bi du tey. Incha Allah, jërëjëf. Jaajëf baax. Jàmm ak xéewal. Ñu woote waat rek ci 88 628 04 14. Mama Ñaaña sëtu Jama Sow bi, sëtu Farama Sarr Demba Sën, Saalum Saalum pur sang, wax ak yéen ca la nga xam ne moo leen jaaxal. Bagage yi nag mu ngi fi, yëpp a ngi fi, mbirum fas yi yëpp te gàddu.
Mu ne am na lu xew ci maman ñu ngi dellu si waxtaan bi sa téléphone Dakar la.
Ah.
Allo, ku baax na def? Maa ngi am jàmm. Doo mën a yëkkati kàddu gi tuuti. Maa ngi jàmm foo ñu woowee? Ah, Bargny Géej. Waaw, sa tool ci ñaata borom kër? 34 ans, nga bëggoon leer. Waaw, léegi pas gars yi ma jox ko maman Ñaaña, dégg nga. Waaw,
Allo, salaamaaleykum. Baax, maa ngi ziar. Mu ne fooy wootee? Ñaata at nga am? Waaw, mu ne gàllaaj day ngi yëkkati sa bopp bu baax. Mu ne fi toogaayu saa toogaayu location ci jotaayu teraanga.
Allo, salaamaaleykum.
Mu ne sa bopp di yëkkati ci góor
Soxna si, fooy wootee?
nga waxtaan ak jigéen loo xam ne wax sëy lay doon.
Ati ñaata la? Da nga yor écouteur?
Mu ne mbéy mu yaatu, macha Allah, di ca am. Buntu wërsëg it di ca ubbeeku.
Damaa gis affaire bi am parasite de.
Ñaari jigéen kàddu téléphone ante wax ju du tey.
Waaw. Danga wala da nga yor kii nuñ koy waxee ci sax ventilateur?
Bu mu nga doon bokk jigéen ñi ci mbirum ngor. Sa ñaar xarit bànneex.
Ah.
Defal cat cat ci yow nga bàyyi xel cat bu baax.
Dama gis muy parasite de.
Dafa teg xaalis boo xam ne dafa tey te jotagoo ci.
Waaw, kon télé bi la kon. D'accord.
Na nga jot góor taxawal ci ay wor te mbirum xaalis la ci yow. Sa ñaar xel nag bari na ci. Mu ne sa jigéen ñi nga xam ne ngay taxawal wor la wone gannaaw ci yow. Ngay am ëmb xol ci loolu.
Oh, ba léegi dañul de.
Mu ne waaye sëy taxaw na.
Non, wallahi dañul.
Nga di ci waxtaan ak jigéen. Mu ne wax ju dul tey. Mu ne buntu beeg am nga.
Est-ce que boo coupé nga woote waat, est-ce que affaire bi du deñ?
Taxawal njaboot amuloo ko jigéen. Nay doy day rebal.
Waaye jigéen.
Bu falaxee dana ñeex. Ndax bu falaxee ci la xam-xamu dëgg bi génn.
Waaw, ooteel beneen, waaw.
Waaye képp koo xam ne bëgg nga xam-xam dëgg rek, dangay def déplacement rek. Maa nga woote ci 77 612 69 69.
Mu ne ma bu fekkee ñu dellu si waxtaan bi, sa téléphone na Dakar. Ku baax na def? Maa ngi am jàmm. Fan ngeen di woowee? Mbuur. At yi toll ci ñaata? 34 ans. Yëkkati xaalis jox ko maman Ñaaña. Maman
Allo, salaamaaleykum. Bu baax, fooy wootee? Ñaata at nga am? 34. Nga bëgg a leerlu. Góor day ngi jiital ñaari xelam ñëw di wax ak yow. Jafe diis diisaay yaram ci yow. Mu mel ni def def nga ne la muy toj. Te ñaar xel bari na. Mu ne loolu nga xam ne def nañ la ko boyal ci kër gi ba boy nga def ci juróom-ñaari xalfa sa bopp. Danga koy sànni ci ndox, bu ne foofu nga sottee ko. Def def la ci yow nag. Looloo waral yaram bi diis. Yaa ngi jàkkaarloo góor bu tilim muy wax ak yow. Waaye war bi góor itam na ko moytu.
Su ko defee ba léegi rek ñu ànd ak mbokk auditeurs yi, comme ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen képp koo xamante tamit yaa ngi bëgg a leerlu rek, ba léegi rek mën nga wéy di woote ci 88 628 04 14, wala tamit nga woote ci numéro rendez-vous bi nga xamante tamit bu la neexee mën nga cee dugal Orange Money 6000 francs.
Mu ne yow ci sa bopp war a defar sa wàllu yaram mais wàllu gàllaaj. Ndax dafa mel ni dafa tawat. Ah. Waaw, waaye teetal sa góor gi day la taxaw.
Su ko defee tamit maanaam nga seet seetkat bi nga xamante tamit moom moo la gënal, bi nga xamante ni moom nga bëgg mu seetal la.
Waaw. War ci sa moromu góor daal moytu.
Bu fekkee ne tamit man nga bëgg ma seetal la, boo dugalee 6000 francs Orange Money, su ko defee da ngay laajte rek Serigne Ibrahima Faye Saltigué laa bëgg mu seetal ma. Su ko defee nga dugal 6000 francs Orange Money, su ko defee rek ñu dal di la seetal ci heure boo xamante tamit heure boobu nga bëgg. Su ko defee ñu jël auditeur bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, salaamaaleykum.
Jigéen ju ndaw ji di yëkkati ci sa kaw. Waaw, yaa ngi bañ de, waaye am na loo xam ne def nañ la ko jàpp. Waaw, sa yaram bi diis na. Waaw, boo tawat tuuti yaram bi diis na, sa yaram ah. Mu làmmiñ bi nag ñoo la sonal. Waaw, cet nëbbatu. Jigéen dina wax ak yow nag mën na ci kaw kàddu, waaye um nga bopp jigéen ju ndaw nag. Waaw, sa ñaar xel nag bari, waaye coow li yaa jigéen ji na ko moytu, dégg nga? Mu ne defal ba tey ñaari ndaw laa ko saraxe. Waaw, su ko defee dina baax incha Allah. Waaye coow li daal yaa jigéen bàyyi ko ci say mbir.
Waaw, ba tey rek 88 628 04 14, 88 628 04 14, Sacré-Cœur Dakar mooy leen di woote. Maman Ñaaña Saltigué. Ba tey leen wax ni tamit en antenne am ngeen fi nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Faye Saltigué, moom indi leen liggéey rafet, macha Allah, ci wàllu baax. Bu leen ko soxlaa rek, instant bu leen wootee 88 628 04 14, ngeen wax Maman Ñaaña en direct wala ngeen Serigne Ibrahima Faye en antenne. Tamit ci kanam tuuti Maman Ñaaña mu ñëwee jotaay, moom Serigne Ibrahima Faye mu ñëw ñu wéy li nga xam ne mooy wàllu gisaane bi ci 88 628 04 14, Sacré-Cœur Dakar. Ba tey ma wax leen ne yéen ñi nga xam ne yéen nekk bitim réew tamit, bu ngeen jot Maman Ñaaña, da ngeen def 00 221 wala 77 610 39 69, ñu jël mbokk auditeur bu aussi dellusiwaat ci waxtaan bi ak yéen. Sacré-Cœur Dakar, allo, Sacré-Cœur Dakar, allo. Ba tey rek ñu gën a téye di jokkoo ci 88 628 04 14, 88 628 04 14, Sacré-Cœur Dakar. Léegi bu ñëwee ba tey rek ñu jokkoo ci 88 628 04 14, Sacré-Cœur Dakar. Mu mel ne am na ku nekk Sacré-Cœur Dakar, allo. Allo, oui, soxna si, na nga def? Waaw, su ma nee ma ne def yaa ngi am jàmm. Waaw, mais ñu ngi lay dégg rek, tëb tëb noonu rek dugg da nga laaj dugg. Ah, boobu waaw, fii noonu la ñaari buntu kër la moo tax. Waaw, maa ñaar xam nga mooy dem léegi da ngay laaj gardien bi soog a jaar assistant. Fooy woote?
Allo, salaamaaleykum.
Fan ngay woote?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. D'accord, soxna Ñaaña nag, xaaral ma jox la ko.
Allo, salaamaaleykum. Moustapha ngi lay tooñ de. Waaw, fooy wootee? Ñaata at nga am? 26. Waaw, nga bëgg a leer. Mu ne yaa ngi wax ak góor boo xam ne nii nag kilifa la de. Kàddu yi d'accord bokkul ak góor gu tuuti gi ngay waxal. Waaw, sa ñaar xel nag dafa bàyyi. Góor gu tuuti gi nag moo mel ni luy du mooyu ci sa kaw wax ak moom. Mu def it gàllaaj dina la bégal mbég mu yaatu ci sëy. Sa bopp ubbeeku ca. Góor ba jox la bopp, wax ak yow wax ju d'accord. Taxawali gudd fan ci yow, waaye taxawal góor ba sa bopp, góor gi ngay ñaan xel. Mu ne gàllaaj dina la ca bégal nga toog ci donkaas bi, incha Allah. Nga kàddu téléphone ak moom, wax ak moom wax ju d'accord ju dul day. Nee na buntu wërsëg bu yaatu am ca, mbégit am ca. Mu ne góor gi day jox na la bopp. Keneen ku mu nekkal lu tey xol na benn rek la mën a doon. Waaw, yow la bëgg. Waaw, yow la bëgg. Ndax xalaatam ak xelam yëpp moom yow la ko teg. Yaa ngi góor gi may wax léegi ñuul. Waaw, dafa am Waaw, moo ne bu dul château vert am na loo xam ne moom lay koy xamee sa wàllu kanam. Sa ñaara xel nag yow dafa bàyyi. Mu ne bis toogaay doo calcul ci yow ci lu mel ni place, mu ne kuy toog ci teraanga ngay toog. Moom nga bëgg. Yow foo dëkk? Waaw, doo def déplacement nga ñëw fii. Soxna Ñaaña rek ngay laaj. Waaw, su ko defee rek incha Allah ñu jox ma jox la li ma lay jox nga takk ko. Loola da nga cay mel ni lu cay toog noonu nga cay toogee, ngay toogee noonu ci boppam. Waaw, la ko wax de, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw, mu ne yaa ngi wax di nga waxtaan ak moom nag wax yoo xam ne du deñ deñ am. Ndeysaan.
Waaw, moom du ko bëgg, ki mu bëgg rek lay àndal.
Mooy yéen.
Xool moom du ko bëgg, ki mu bëgg rek lay àndal.
Ma ne moom bàyyi ko sax.
Waaw.
Mais xale yi ñoo taxawaal, ndax li tax ma ne la ñooy taxawaal day gis bu baax te ko ñu téye ko, ñu fexe ba yàqal ko seen bopp. Te am na ci ñoo xam ne am na ñu bëgg, dañoo bëgg dara ci seen bopp.
C'est vrai,
Waaw, am keneen koo xam ne bëgg dara ci boppam, li nga demee kooka mu tax sax mu wane gannaaw daa gën a yomb rek. Lii dafa mel ni dafa gën a jafe ci moom rek, waaye noonu la de, bu jigéen day jafe-jafe de. Allo, allo, allo. Waaw, na keneen ñëw woote ci 88 628 04 14, ma seetal ko ba mu sax maa mu def déplacement, maa mu oote ci 77 612 39 69.
Waaw.
Mama Ñaaña Saalum Saalum pur sang, seetal la ba mu sax. Maa bu fekkee ne itam jàkkaarloo bi nga bëgg, nga fexe ba def déplacement nga ñëw fii, incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ la dugal ci suñuy cabinet privé, waxtaan ak yow ca la nga xam ne moo la jaaxal. Bu dee ci wàllu yaram, ci wàllu cangat, wàllu lixlaas, am na loo xam ne it Yàlla jox na ma ko ca ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne mën naa ko ca dinaa ko def.
Waaw, ba tey rek moo yéen yeneen tablette bi.
Waaye di wax auditeur yi ne soxna Ñaaña lépp loo xam ne mënu ko du ci dugg. Waaw, lépp loo xam ne mënu ko du ci dugg, waaye lépp luy boole rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla am na lu ma xam ndax lépp kun fa yakun.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, allo, allo.
Waaw, sëñ bi, doo wàññi rajo bi?
Waaw, na keneen dellu si woote ci 88 628 04 14, ma seetal ko ba mu saa ci kàttanu Yàlla.
Allo.
Ay jaar
Waaw, ba tey 88 la 628 04 14, 88 la 628 04 14, Safir FM Dakar ba leen di woote. Incha Allah bu ngeen wootee, loolu nga xam ne moo di wàllu gisaane bi, maanaam ñaari ñeenti seetal moom lay am. 88 la 628 04 14, Safir FM Dakar. Xanaa ñu tëj lu bëri tuuti daal di jox góor gi. Maram dafa am lu wax ci waaw, mën naa ko wax maram
ah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, bu baax, maa ngi ziar. Fooy wootee? Ci waaw, ñaata? 36 at. Fanweeri 35 ans, ah, 38 ans, 38 at. Waaw, dañu di wax laaj bi day daal su ko defee mu mën koo xool.
Allo, salaamaaleykum.
38 at. Nee na dangaa wax bopp jigéen de bu baax.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, yow est-ce que duggoo woon sax dangaa doylewul rek. Waxtaan nga ak góor wax joo xam ne du tey, waaye coow yaa góor gi moytu. Waaw, man ko moytu. Werante it yaa jigéen nag ko moytu.
Sëñ bi, fooy wootee?
Sa seet dafa tase mu ne toogaayu
Atu ñaata la?
Mu ne ñaari xel yàlla di ko fa am, mu ne dafay doon métti yow.
21 ans.
Waaw, bu
Nee na 21 ans dafay taxawal téléphone sa diggante ak góor, kàddu gu d'accord ci loo xam ne ci wàllu liggéey bi la. Avancement la taxaw ci yow, waaye tamit yokkute dina taxaw ci yow. Mu taxawal ci wàllu muslaay ci yow, ci wàllu tamit li nga xamante ni yaa ngi jàkkaarloo ak jigéen bi, kàddu gu d'accord. Nee na mu taxawale tamit maanaam yow ci sa bopp, bu fekkee ni yaa ngi waxtaan ak moom, nee na incha Allah déggoo lay doon bu soobee Yàlla. Ba léegi taxawale tamit maanaam sa bopp, yëkkati ko bu baax ci li nga xamante mooy ci sa wàllu avenir. Nee na mu taxawale tamit sept papier blanc, nga ñaan ci sa soxla, waaye incha Allah góor nga koy sarax. Nee na boo ko defee incha Allah, nee na dina baax bu soobee suñu borom. Kon su ko defee maanaam yow ci sa bopp, li nga xamante tamit yaa ngi ko yootu bëgg mu sotti, nang ci wut 1 kilo ceeb ngay wut, ñaan ci sa soxla. Su ko defee itamit nga dal di ko saraxe, boole ko ak ñetti sondel, mais jigéen nga koy saraxe. Nee na boo ko defee incha Allah, li ngay mébét dina sotti, te tamit li ngay sumb Yàlla dina ko sottil bu soobee Yàlla. Mu taxawal ay ñaan ci wàllu muslaay ci yow. Nee na yokkal ñaan yi ci wàllu muslaay bi, waaye tamit yokkal ñaan yi ci li nga xamante ne mooy sa diggante ak li nga xamante tamit moom mooy ku jigéen bi. Su ko defee incha Allah li ngay mébét dina sotti, waaye tamit incha Allah boo ñaanloo ci wàllu avancement bi, ci wàllu wërsëg bi, incha Allah dina baax bu soobee Yàlla. Nee na nag ci jamono bi ñu toll nii, boo ko seetloo say mbir maanaam ni muy doxee day xaw a sooxe léeg-léeg. Waaye tamit ci biir loolu mu taxaw ne maanaam yow ci sa bopp, bu fekkee ne góorgóorlu nga ci, nga ñaanu si rek, Yàlla mën na la dimbale ba li nga bëgg dal di sotti bu soobee Yàlla. Kon su ko defee tamit maanaam yow ci sa bopp ngay faral nag di nëbbu say mbir. Nee na ci wàllu yaram bi des fois muy faral di diis ci yow, waaye tamit li nga xamante ni mooy ci wàllu avenir bi, nee na avenir bi baax na. Bu fekkoon ne tey yaa ngi waxtaan ci wàllu tukki, incha Allah bu fekkee ne lijjanti nga ci wàllu kayit, Yàlla mën na la defal lépp dal di sotti comme ni mu waree, te bu boobaa tamit tukki bi mën naa sotti incha Allah. Su ko defee tamit mbokk bi, bu fekkee ne nag yaa ngi am question booy posé, su ko defee ñu répondre la.
Mu def naqar wuy dem ci yow, waaye def jigéen ju mag ju tawat ya ngay xam daal. Mu ne sa ñaari xel bari na, waaye Kàddu téléphone te góor wax moom wax ju d'accord.
Ñaari? Ñaar ngay waxtaanal.
Waaye di nga wax ak jigéen rek xaw a am kersa ci sa kanam. Def dara jeexal da nga war a ubbi say mbir ci li nga xam ne
Te ñoom ñaar ñëpp dañ laa xaw a sori.
Nee na su ko
Waaw, keneen ki moo la xaw a sori.
Yaatu, macha Allah.
Kii nag mu ngi ci sa wet.
Jigéen jàpp ci yow.
Waaw, mais ki def li nga xamante ni tamit moom mooy ki ne ci sa kanam, kooku de moo gën a taxaw.
Kàddu téléphone ñaari jigéen di ci am.
Waaw.
Mbégte di ci am.
Waaw, ki la gën a jege Position am moo gën a taxaw ci sa kanam.
Nga waxtaan ci ak jigéen.
Waaw, mais bu fekkee ne nag yow ci sa bopp maanaam taxawu nga ci ay mbiram, boo ci ñaanloo diggante bi baax na te mun naa antu, mun naa sotti bu soobee Yàlla.
Day ñaan xel ci mbir moomu.
Kon su ko defee boo ci taxawee rek danga ci am ndam bu soobee Yàlla, incha Allah. Kon su ko defee yokk ci ñaan yi, dangay yokk ñaan yi sa diggante ak moom. Su ko defee incha Allah ni nga ko bëggee noonu nga koy amee bu soobee Yàlla, incha Allah. Bu fekkoon ne nag maanaam li nga xamante ne mooy couvre-feu bi dañ na boobu nga xamante ne da nga mën a am yoon bi pour ñëw, boo ñëwee dinañ la ci defal ñaan incha Allah, incha Allah.
Ci toogaayu place ba yaa ngi waxtaan ak jigéen wax loo xam ne day d'accord buntu wërsëg bu yaatu am.
Place bi moom dina sotti, da nga ciy génnee ñetti mbuusu ndox rek.
Te la nga xam ne
Waaw, ak benn sondel.
Nga dégg ca xibaar ba.
Waaw.
Nee na xibaar ba day xibaar yi
Yooyu daal boo ko mënoon a génnee kon dina baax.
waaye moment bii Jëndal benn
Ñetti mbuusu ndox ak benn sondel.
Glace saraxe ko dégg nga. Waaw, benn mbuus rek.
Kooko sarax bu baax na. Waaw, l'essentiel que nanga ci yéene place bi daal, place bi moo la tax a jóg, yéene ci place bi, dégg nga. Loolu moom boo ko ci defee dina baax incha Allah. Jërëjëf. Voilà, incha Allah. Waaw kay, macha Allah, jërëjëf mbokk mi, c'est bien.
Soxna si, maa ngi ziar.
Ok.
Asalaamaaleykum. Waaw, sëñ bi, koy woote at ñaata la? D'accord, 37 ans dafay taxawal, maanaam yow ci sa bopp nga wut sept papier blanc, ñaan ci sa soxla, sarax ko yi tamit taalibe. Su ko defee tamit buntu wërsëg bi mën a ubbeeku, ndax avance.